Yéen a ngi ñuy topp ci Fafa TV. Fafa TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وآله وصحبه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم القيامة يوم الدين. Mbokk jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yenentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi dénk suñu bopp, di leen dénk taqoo ragal Borom bi subhanahu wa taala. Mbokk jullit yi, suñu Borom nee na si Alquraanam, jàkka ji ñu njëkk a tabax si kaw suuf mooy Màkka, mooy Kaaba ga. Inna awwala baytin wudia linnaas lalladi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Yàlla def ko mu nekk jàkka ju barke, waaye mu nekk luy gindi ñeel mboole seen nit ñi. Kon jàkka joojee di Màkka, moom lañ njëkk a taxawal ci kaw suuf. Bi ci topp nag mooy ba nekk Almasjidul Aqsa, muy Jérusalem. Loola nag sax na ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit. Yonent bi, biñ ko laajee ne ko ban jàkka lañ njëkk a tabax ci kaw suuf, daf ne Màkka. Ñu ne ko ba sa ban moo ci topp, yow Yonent bi? Mu ne Almasjidul Aqsa. Ñu ne ko lan moo doxoon seen dig ñoom ñaar yooya bañ leen di tabax? Mu ne 40 at. Kon 40 at tabax nañ Kaaba ga laataa ñuy tabax Jérusalem. Mu tofal si nag wax ju am solo, mu ne: summa al ardu laka masjidun fa aynama adrakatka salaatu fa sal. Xamal ne nag suufu Yàlla si, foofa mën a tabax jàkka rek, xamal ne foofee mooy sa jàkka. Kon fu la julli jote rek, na nga julli foofee te xam ne suuf si laab na. Tabax jàkk nag ak yëkkati ko ak taxawu ko, sharia moo si ñaaxe. Moo tax xadis bi si ñëw, ña ko nettali jëlee ko si Yonent bi saasam dañoo bëri bëri waay goo xamante ne seen lim kenn mënu leen a takk. Moo tax xadis boobu dañ kaa boole si xadis yi ñu tuddee alxadisul mutawaatir. Borom woykat ba wax na ko ne: mimma tawaatara xadisu man kadab wa man bana lillahi masjidan waxtasab. Bokk na xadis yi nga xamante ne jëlee nañ ko si Yonent bi te mbooloo mu bëri soloo ko, mu am yaqin ne loola Yonent bi moom moo ko wax, ñu war kaa gëmee comme ni ñuy gëmee Alquran. Mooy li Yonent bi wax ne képp ku tabaxal Yàlla ab jàkka, ak lu mu tuuti tuuti, payooram mooy kër sa àjjana. Beneen xadis bi mooy képp ku naral Borom bi subhanahu wa taala, kooka na waajal payooram wala na waajal baamam si safara. Waaye képp ku naral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na waajal baam si safara. Ñaari xadis yooyee, benn bi day xiirtal si def lu baax, beneen bi muy xuppe si def lu bon, muy nar si diine lislaam ak waxal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax lu mu waxut. Mbokk jullit yi, néegu Yàlla di jàkka si cosaan, moo xam jàkka ji nga xamante ne moom lañ tudd léegi muy Kaaba ga ak ya sa topp, loolee de daa yàgg di defar ay société, ay société di yàgg a génne ay kàngam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu jugee Màkka dem Médine, daa di gàddaay, ba mu njëkkee àgg Quba, toog na fa lu tolloog ayu bis laataa muy àgg fa mu dëkk muy Médine. Laataa muy dem foofee nekk foofu la doon jàkka ji ñu tuddee Masjidu Quba. Kon jàkka jooja la njëkk a rëdd si lislaam. Waaye ba mu demee ba Médine ba toog ba dal, si la tabax jàkkaam ja. La mu njëkk a tabax kon sa la muy tabax mooy jàkkaam jee nga xamante ne nii mooy ñaareelu jàkka ji gën a tedd si kaw suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit sañut di sos ab tukki ngir jaamu ji boroomam di dàkk benn jàkka ak jumaa si kaw suuf lu dul ñetti jàkka yi. Bi si jiitu mooy Kaaba gi, bu ñaareel bi mooy sama jàkka ji ma nekk jamono jam kay wax, bu ñetteel ba mooy bu ma tuddoon muy Almasjidul Aqsa te mu nekk Jérusalem. Seeni julli nag foofee dañ koy ful. Loola ñetti jàkka yooyu rek ko am si kaw suuf, ndax benn julli boo julli Kaaba ga des na la ko fulal ba muy 100,000. Bu dee jàkka Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ñu fulal la ko ba muy 1000. Waaye bu dee Masjidul Aqsa la, ñu fulal la ko ba muy 500. Beneen jàkka nag amul ngëneel loo ngëneel googa. Ñetti jàkka yooyu bu weesoo, jàkka ju mën a taxaw si kaw suuf yëpp a yem.
Ndax yépp dañ kaa taxawal ngir jaamu Borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk jullit yi, jàkka école la woo xamante ne day tabax ab société, waaye day defar ab société. Loolu nag si kaw ñu jox ko ak wàccuwaayam, si kaw ñu dundal ko dundal ga sa war. Moo tax boo xoolee si jàkka, si lay nit ki di dalloo. Nit ki bu yëgee coonoy àdduna, bu duggee si jàkka, da ngay gis ne day yëg ak féex, ndax julli ga muy julli day teewlu tax xam ne boroomam rek la jàkkaarloo. Lépp lu nekk si ginnaaw mu daal di koy weesu, daal di koy fàtte su fekkee ne ma ngay settantal julleem. Loola waraloon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mësaana noppal, bëgg a noppalu, day wax Bilaal: "Arihna biha ya Bilaal, aqimi solaa." Bilaal, waaye noppal ñu, waaye yow Bilaal, kon taxawalal julli, ndax si julli lañ mën a noppaloo, si lañ mën a settantalee Borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu julli moo koy def, waaye jàkka moo koy def. Moo tax jàkka dafa di bërëb boo xamante ne nii barke moo fay wàcc, ak dal moo fay wàcc, moo fay wàcc. Amul kenn ku teew si jàkka, teew fa ngir julli wala teew fa ngir taataan xam-xam, lu dut Yonent bi saa sam nee na ak barke dana wàccee si asamaan sa. Malaaka yi nga xamante ne ñooy malaaka yi indi barke ak yërmande yiir ko, te ñooñee nekk si jataay booba, suñu Borom dana leen tudd fa moom. Loolu jàkka rek moom moo ko jagle woo. Waaye jagle gi nga xamante ne ni jàkka am na ko, loola yemut foofee kese. Waaye jàkka mooy li nga xamante ni moom mooy boole société, ndax ñu bëri seeni kër la ñuy nekk ak seeni bërëbu liggéeykaay, waaye koñ ba ñu dëkk fa ñuy dajee saa su nekk mooy biir jàkka ja. Moo tax jàkka bu dundul rek da ngay gis ne koñ boobu mënta dund. Waaye su fekkee du dund na dëgg dëgg dund ga, ñuy debalante, ku si nekk da nga xam sa moroom. Su ko defee xol yi daal di duggalante, mbokkoo daal di duggalante, waaye am di jàmm daal di dox si diggante ñay teewee jàkka yooya. Moo tax jàkka dafa war a dund lool. Képp ku nekk si wetu jàkka dafa war a xër di jullee waxtu juróomi jàkka, rawatina àjjuma. Waaye am maa koo xamante ne ni bu kàbbaree rek biir këram lay kàbbaree, kookee la muy def na xam ne lislaam sant ko ko, te loolee lu doy waar la, war na kaa moytandiku. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bi si dundam daf ne am na ñoo xamante ni de bu ma sëlmalee du ma leen di gis si biir jàkka ji, waaye de maa ngi xaar, mën naa am ab bis ñëw ma digal Bilaal mu daal di liqaam, ma jiital keneen ku ma wuutu si mbooloo mi, ma dem xool ñan ñooy wuutee julli yu juróom si seeni kër. Su ma leen fa fekkee, ma daal di leen di lakk ak seeni kër. Ku nekk xam ne ni Yonent bi saasam ku bëri woon yërmande la. Su demee ba am yéene def loolee, mooy wuutee julli mbooloo si jàkka ya, loola lu rëy la. Kon nekk lu ñuy soofantal. Jullit ñi nag ñu ëpp si ñoom àjjuma rek la ñuy teewee, waaye am naa julli yu juróom, ñu ëpp si ñoom seen kër ya lañ koy defee. Loola taxut ñuy taxawal jàkka sib koñ, waaye taxawul ñuy taxawal jàkka sib kër. Jàkka dafa war a dund, nit ñi di fa ñëw di julli, julli farata ya. Ku si nekk war a xër, kenn du la fa njëkk. Su ko defee nga bokk sa ñi ñuy tudd si mbooloo ma. Lan moo tax Yonent bi deful woon loola? Ndax loola mujj ko def. Daf ne: "Ah, bu ma ko defoon kon danaa loraale ña nekk si kër ya di ay xale ki jigéen, te ñooñi am nañ ngànt, ndax jigéen moom am na ngànt ba ñu ñëw jullee si jàkka ja. Xale moom tegaguñ ko, toggaguñ ko jëf." Mu ne bu ma defoon loola danaa loraale ñooñu, kon ñooñee tax deful loola. Waaye bu fekkoon muskallaf ya nga xamante ne nii ñu nga si biir kër ya te duñ teewee julli sa jàkka ya, loola su fekkoon ne ñoom kese nekk si kër ya, Yonent bi da leen def loola. Ñaata muskallaf ñoo du teewee ay julli suñu société? Ñaata muskallaf ñooy dend ak jàkka te duñ xool jàkka ja? Waaye buñ fa duggee rek àjjuma la, wala boog sax am na ñoo xamante ni sax far àjjuma sax mën nañ koy boole waale sa yi ñuy maase la. Loolu war nañu kaa moytandiku. Mbokk jullit yi, jàkka dafa am beneen jàngal bu muy jàngal waa société, mu nekk lu am solo, mooy ñun ñëpp ñoo yemoo fa Yàlla. Ndax bi ñu sàppee, ñun ñëpp dañoo yemoo ci même sàppe bi. Kii dafa njool, dafa gàtt, duñ ne ki gàtt mooy jiitu ka njool, wala ka xees moom mooy nekk ci kanam, borom 4x4 bi moom moo war a féetee ci kanam, ka ndóole moo féetee ci ginnaaw. Déedéet, loola feeñu fa. Borom mbubb mu oyof meeg borom poñetu àdduna beeg yépp a em buñ taxawee ci biir jàkka, ñoom ñëpp dañuy sàppendoo, dendandoo. Loolu nag muy njàngale mu kawe lool.
Ne nit ñi li ñu war a puukarewoo mooy rawante ci seen diine ak jëf ci toolu Yàlla bi. Bu dul loola moom, loola jarul puukarewu. Kon bul ñee nit mukk ngir ne Yàlla daf kaa jox koom-koomu àdduna wala daf kaa jox daraja. Loolu wërsëgu àdduna rek la, waaye taxul nit ki gën laa ëppale ci Yàlla. Bal booy xool sax ñi gën a ndóolle, gën a mën a jaamu seen Boroom, mucc ci àqi jàmbur, ñooñu keroog yawmal qiyaam ñooy ëpp àjjana. Da Yonent sax wax na ko ci xadis. Kon li am solo rek mooy góorgóorlu ba loolee nga xam ne mooy feeñ ci société bi, jàkka di ko réglé, ñu fexe dindi ko ci suñuy xol. Bul ñee nit ki mukk ngir am amam wala ngir darajaam wala ngir askanam, waaye ñee ko ngir ne moom da ngaa yaakaar ne ku sori la ci boroomam. Kon sëñ daara bii romb te mbubbam oyof lool, kooko bul ko gàcceel, waaye bul ko ñàkkee kersa, jox ko dayoom lool. Donte ñëpp nga war a jox dayoo, waaye ku la jiitu ci Yàlla nga gis ne kii moom ku soreek boroomam la subhanahu wa taala ci lu feeñ, jox ko orma, jox ko gëddam, te xam ne kookee ku mel noonu la, noonu lañ ko war a def ci kaw suuf. Mbokk jullit yi, jàkka moom mooy tax ab société daal di dem ci kanam, ndax jàkka ci la ñuy yaree ndaw yi, def ci ñoom jikko yoo xam ne jikko ju rafet la. Dëgg la, école yi ñu ngi jàngale, waaye lay cosaan ci lislaam mooy jàkka ja moo nekkoon école ba. Xale nag lu mu jàngi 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 école, ay waajuram war nañoo góorgóorlu fexe muy dem ci jàkka ya di jàngee foofa xam-xamu sharia ak yar. Imam Malik ba muy jàngi xam-xam, yaayam daf ne ko: "Demal ci sa sëriñ di Rabia, nga jël ci jikkoom laataa ngay jël ci xam-xamam." Xale bu amul jikko ju rafet, kooko kenn du ko jëriñoo. Loola nag jàkka ak toog ci suuf di barkeelu, loola moo koy def ci ñooñee. Moo tax xoolal ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk suñu société, ñi fi gën a amee jikko ju baax, boo leen xoolee ñi sa ëpp mooy niti daara. Ba ci koom-koom bi nga xamante ni moo nekk ci réew mi sax, ñoom ñoo ko ŋànk. Demal ci marché yi, demal fépp foo mënti dem, niti daara li ñu liggéey ci réew mi amul kenn ku ko fi mën a liggéey te duñ ko liggéey ba mukk. Kon ku bëgg ab réew daal di dem ci kanam, ku bëgg am réew daal di avancer, il faut nga dundal jàkka, il faut nga fexe say ndaw di jokku jàkka yooya, waaye di taataan ci barke ba nga xamante ni moom mooy bàyyeekoo ci jotaayu xam-xam ya, ak di taataan ci barke ya nga xamante ni moom mooy nekk ci jàkka yooyee. Ni ko noonu tamit jàkka moom mooy jàngal jigéen, mooy jàngal ndaw, mooy jàngal mag, mooy école boo xamante ni kenn du ko dépassé. Ay temps nga gis nit day rusa dem ci këruk nit ne maa ngi dem di sàkku ji xam-xamam ngir âge am, wala mu rusa delluwaat ci école ba ngir ne bu demee ay doomam lay toogal. Waaye mosoo gis ku ñëw ci jàkka ñu fay jàngalee xam-xam muy rusa toog foofee. Moo tax nañ góorgóorlu dundal jàkka yi ci ay jataayu xam-xam. Yow mi nga xam ne da ngaa bëgg dund sa diine, te yow lépp loo war a xam ci sa mbiru àdduna xam nga ko, ndax yow ingénieur nga wala boog boroomi garaat nga, loo bëgg a mën mën nga ko, waaye na nga góorgóorlu ba loola nga mën ci sa àdduna, nga góorgóorlu ba xam lu noonu ci diine. Noonu nag na nga koy defee mooy fexe ba gis jàkka yay dund, waaye it nga fexe bokk sa mbooloo ma koy dundal, di teew, di liifantu, di tàmbale di jàng, di ijji ba mën a jàng kaamilu Yàlla bi. Lu rus lu la ci as mukallaf mu dem ba nekk ponkalam jëm, te bu bëggee jàng Alxuraan nag day oo ay nit ñu ko koy jàngal. Te bu defoon effort tuuti, benn weer, ñaari weer, dana mën a ijji jàng Alxuraan. Te effort ya muy def ngir yëwanal dundam moo gën a métti fuuf effort ba mu war a mën a def pour jàng diineem. Loola ak càggante la. Kon nañ góorgóorlu pour dundal suñu diine, waaye dundal suñu jàkka. Waaye ñun ñi nga xamante ni nag Yàlla ñun la teg suñu loxo si jàkka yi, waaye nañ góorgóorlu, moo xam ñi ñu tuddee këru diine yi lañ wala association islamique yi lañ, waaye nañ góorgóorlu ba jàkka yi di dund. Jàkka newul ne buñ jullee rek daal di tëj dem. Jàkka dafa war a di dund, dafa war a am ay jataay yoo xam-xam, jataay yoo xam dañ kaa jagleel mag ña, jataay yoo xam dañ koy jagleel ndaw ña, jataay yoo xam dañ koy jagleel jigéen ña. Ku si nekk ñëw di taataan xam-xam. Loolee buñ ko defee, lépp luñ bëgg a régler si société dañ ko régler si anam bu gaaw a gaaw. Jàkka, mbokk jullit yi, symbole la buy symboliser l'islam. Dëkk boo dem gis jàkka yu bëri, da ngay xam ne ñi ay jullit xàqan lañ. Sénégal nag, macha Allah, boo fi duggee da ngay gis ne jàkka yi fu nekk mi ngi fi tasaaroo, donte nag doyagut. Ay temps nga dégg ñu naan waaye jàkka yi bëri nañ. Déedéet, jàkka du bëri mukk, ndax jàkka nu muy gën a bëree rek suñu société gën a bëri, suñu réew ak yiw di fi gën a roogalaat, di fi gën a wasaaroo. Kon nañ fexe jàkka yi Ñu taxawal ko si anam ba mu gën a rafetee, waaye fexe mu daal di dund, rawatina nag si jamono ji ñuy dund. Noonu lislaam di ñoom takku nañ pour gàkkal diine lislaam. Bu yàggul rek yéen a ngi dégg njiitul France bële nga xam ne nit ku bon la, nit ku yées la, ŋàññiwut kenn ku dul suñu yenentu sallallahu alayhi wa sallam. Yenentu boo xamante ne ni suñu borom moo ko matal, moo ko tagg. Képp ku ko daan ŋàññi te mu bokkoon ak moom jamono, kookee kenn gisul lu mu ŋàññi si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax maanaam taarix tuxalu ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul dara loo xamante si ay mbiram dafa réer. Lépp lu mu doon dundee ak waa këram, lépp lu mu doon dundee si jamono jamuy dund, loola dara réeru, lépp mi ngi si téere yi, lépp Yàlla daal di ko koy wattul, wattee ko Alquran, waaye wattee ko sunnaam si nga xamante ne nii képp ku boole ñaar yooyee fa ngay teg sa tànk mooy gën a dëgër. Noonu lislaam nag jug nañ pour dal si kookee. Ñi ngi sant Yàlla ba jullit ñi jugandoo ngir riposter, fajal seen bopp mer moomee, waaye jéem a dogoog lépp luy bàyyeekoo si réew moomee. Nañ xam ne nag tey jii la mer mi gën a war a tar, buñ deltu ginnaaw mukk, te xam ne lépp lu ñuy def ba ñoom ñu deltu ginnaaw ba jox ñu suñu gëdd, rawatina suñu yenant, loolee luñ si mën a def rek nañ si def, waaye ñu teg ko si xam-xam, bañ kaa teg si loo xamante ne nii teguwut si xam-xam, di déglu borom xam-xam yi. Kon li ñu digle mooy lépp lu doon bàyyeeku si réew moomoo, lu ñu mën a jënd ak boutique yu ñuy jëndee, nañ góorgóorlu bañ a jëndee si ñoom. Moo xam essence booy sol sob oto la, moo xam looy jënd di ko indi sëb kër, mën nga kaa jëndee feneen te doo jëndee si boutique yooyee. Loolu yëpp boo koy def ngir lan? Dooleel sa yonent sallallahu alayhi wa sallam. Suba ëllëg incha Allah, képp kuy dundee diineem te mën a dem Dakar, am na fan mbooloo moo xamante ne nii bu takku lay doon, ñoom ñëpp danañ dajaloo, moo xam kër diine yi la, moo xam association islamique yi la, moo xam imam yi la, ak ñëpp danañ dajaloo ngir ñaawlu loolee nga xamante ne nii moo fi jotorot, comme ni mu awee si yeneen dëkk yi. Loolu nag ñi ngi siy sant suñu boroom te xam ne kon waa Sénégal ñi ngi yëg ne kon lii am na, donte xaw na yéex, waaye nag mu am moo gën mu ñàkk am. Kon ñu nit nañ bokk si mbooloo moomee, même bu mënta dem, waaye nañ góorgóorlu suñu am-am moom duñ ko delloo mukk si loo xam ne day dooleel réew moomee di France. Kon mbokk jullit yi, jàkk xéewal la, xéewal nag bu la ko Yàlla joxee dañ koy sant. Naka la ñuy santee suñu borom si xéewal bi? Mooy yëg na ne jox nañu ko, ñu wattu ko, def si suñu doole, def si suñu kàttan, def si suñu waxtu. Kon jàkka ji aajo woona ak ndimbal, loolu junj dañ ko sànq, ñu ngi si tàllal loxoy julli bu nekk. Aajo woo nañ ay ventilateur, aajo woo nañ rajo bu ñuy waxee di ko jullee, aajo woo nañ leneen ak leneen. Lu fu waay def rek na xam ne moo ko génnee lu bari ñoo yem, te nit ki day joxe kem poosam. Kon dërëm bi ngay joxe bul ko xeeb mukk. Moo tax yenn saa wax na si xadis bu wér ne képp ku génne si poosam ab saraxe boo xamante ne nii dafa lew, ndax suñu borom du nangul jullit dara lu lewut. Dërëm bi nga jël sàkk ko mu nekk lu xaraam, loola moom boo ko joxee it suñu borom nangulu la ko. Waaye nee na bu lewee, même bu tollee ab dërëm, nee na suñu borom daf ko koy yaral, di ko ko màggal ba keroog yawmal qiyaam. Bu ñëwee day nekk ay montagne yi montagne si ay xéewal ak ay tiyaabo ak ay payoor yoo xamante ni kenn xamul lu mu doy. Kon la ngay joxe bul ko xeeb mukk. Lépp lu ñëw dañ koy delluwaat si daara ji, dañ koy delluwaat si jàkka ji. Kon ñu ngi tàllal suñu loxo mboole seen jullit ñi, di leen wax ne aajo woo nañ ko, ñu ngi leen di xaar si ndimbal loolee. Yàlla nañu ko Yàlla yombalal, waaye it Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, Yàlla na Yàlla barkeel suñu dund, Yàlla nañu Yàlla gën a xiir si boppam, Yàlla na Yàlla barkeel suñuy jumaa, barkeel suñuy école, barkeel suñuy daara. Yàlla nañu Yàlla sàmm, sàmm mboole seen jullit ñi. Yàlla nañu Yàlla faj suñuy aajo àdduna ak alaxira. Allahuma barik lana fi jawamiina wa marakizina, واحفظنا بحفظك، وكلأنا برعايتك، وانصر بنا دينك وسنة نبيك، وانفع بنا عبادك الموحدين، ونجنا من كيد الكائدين.
ومكر الماكرين، وقنا شر الأشرار وشر طوارق الليل والنهار، إلا طارقا يطرق بخير يا عزيز يا غفار. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن، وأنزل على بلادنا وبلاد المسلمين بركاتك ومغفرتك ورضوانك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد.
Yéen a ngi ñuy topp ci Fafa TV. Fafa TV.